Sama gars yi, Baara neen dindi giñ dindi barrière yi doyu, te wax na dëgg de. Neen dindi giñ dindi barrière yi daal doyu. Nañ ñu wax lu leer ba xam président Ousmane Sonko mi ngi si jàmm wala nekkul si jàmm, parce que ñun gëj nañ ko dégg te namm nañu voix. Kii di Bara No Stress nag moo wax loolu. Kon nag nañ déglu Baara ba xam lan la wax ci ki nga xam ni mooy président Ousmane Sonko.
Loolu doyul de, loolu doyul de, information boobu doyul de. Barrière yi ñu tegoon buntu kër Ousmane Sonko dindi nañ ko. 200 milliards la ñu war a systémarer li nga xam ne moo yàqu ci manifestation yi doyul. Yooyu yëpp ay information la, waaye doyul. Xoolal leen ñu Seydina Ousmane Sonko ndax dara laalu ko. Xool leen yaramam, mu ngi lekk, mu ngi naan, est-ce que mu ngi ci jàmm? Te day bokk nag, day bokk de. Na leer nañu ne le combat continue, seule la lutte libère, day continuer. Consulat yi tëj nañu, consulat yi moom tëj nañu ñoom. Yàqu gi ci àdduna bi, waxatuma Sénégal, man ci monde entier bi lay wax. Te nag la lutte continue. Ah, détenu politique yi ci la ñuy jublu après, xeex bi day continuer. Loolu nag doyuñu. Daw leen ngeen xoolali ñu Seydina Ousmane Sonko ak njabootam ndax coppatiwuñu leen, ndax bant xusiwu leen, pontu jamu leen, ndax ñu ngi ci jàmm, ñu ngi lekk ak ñu ngi naan. Macky, yow xamoo ñi nga amal affaire. Ah, ñun bu ñu jàppee du ñu bàyyi, xeexu njaago la ñuy xeex. Internet bi delloo nga ko wala déet?